ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Kon dem ci kaw Modou, Modou daan ko jël bu gaaw ci 2 minutes yu njëkk yi, parce que boobu noonu contact amagul. Mais boo xoolee ñoom ñaar bi ñu njëkkee def seen premier accrochage ci coin bi fële, def fa li ñuy def, nga xool ñaari mbëri bi ñu ñëwee ñu ngi essoufflé. Comprendre nga, loolu di la wan ni fatigue commencé na am. Ñoom ñaar ñu bëree ba jege 8 minutes, 8 minutes nga gis leen ku ci nekk yaa ngi xëcc ci ñoom ñaar sa respiration bi. Loolu di la wane ni Modou aussi daan na def mise en train yu gën yi mu def tey. Lamb la, dañuy xool di jàngat. Modou tey mise en train yi mu def contre Boy Niang, daw yi mu doon def tey def ko. Tey daan na contact ci géew bi, tey ñaar benn yoon la ko def ak lay ñombor, je sais pas, comprendre nga. Moment bu adversaire am aussi daan xëppoo ay galaaj, moom daan nañ ko gis muy daw def ay yenn affaire, tey gisuñu ñu def ko. Est-ce que du volume bi la? Est-ce que du souffle bi moo yéex a génn? Souffle Modou, est-ce que du souffle bi moo yéex a génn? Premier souffle am. Te loolu yëpp amaana mën na nekk volume bi. Mu nekkoon combat boo xamante ne Siteu wane na boppam.
Est-ce que Modou
Jël bi, gars yi dañoo contesté li nga xamante ne mooy waa Mooy tarkindaay.
Awal nii, waaw. Waaw.
Jël bi lan nga gis? Kenn terewul kenn.
Waaw, arbitre non dafa ne ku yor micro bi na dëkkal kii, na dëkk pour kii wax ñu dégg sa voix. Arbitre bi li mu def loolu la war a def. Siteu ak Modou dañ seddoo jëli bi. Siteu ak Modou dañ seddoo jëli bi. Moment bi Siteu di nekk ci biti, Modou benn loxoom mi ngi ci kaw Siteu. Benn loxo Modou mi ngi ci kaw Siteu.
Gauche bi.
Loxo gauche am mi ngi ci kaw Siteu.
Gauche bi.
Man de gisuma ci, te su ma ko gisoon wax ko.
Ndax ñëpp féetale nañ la sa tarkindaa.
Ñëpp nee nañ man tarkindaa laa, mais amul problème. Mais ci kaw, ci loxo Modou boobu mi ngi ci kaw Siteu. Te bi muy jug aussi gisuñu ko mu appuyé wu, parce que bi ñuy ralenti maa ngi naan xaaral ñu xool buy jug. Mais bi muy jug aussi gisuñu mu appuyé wu. Bon, ci li ñu gis tey, ci li ñu gisagum ci image yi, parce que mën nañoo dem xëy na ralentir, parce que ñun suñu ralentir moo gën a baax yu yeneen télé yi.
Techniciens yi xare ñi taxaw.
Suñ ko ralentir mën na am ñu gis leneen, mais bon, lu ci mën a am ak lu ci loolu ci mën a gis, les deux lutteurs n'ont pas démérité. Bëri nañu jom, bëri nañu fulla. Combat royal la, combat royal la. Mansour Ba a réussi, ñu ngi koy félicité. Tey jii stade bi fees na dell, ñëpp ñëw nañu, sécurité bi doy na, nit ñi ñeme nañu, ñëw nañu. Il a innové salon bale mu teg fee tribune be, il a innové. Mansour Ba, félicitation.
D'accord, Fatma Dia nee na Modou fan la jëm? Boo doon jox Modou adversaire ci xale yi lay.
Modou mi ngi ci làmb te dégg nañ ay kàddoom, nee na moom booy yi la bëgg a bëreel, booy yi la bëgg a bëreel, moom loolu la wax. Mais tamit dañ koy wax aussi, bëri na ak Siteu, ñoom ñaar da daanu ko ba toog ci kawam. Mansour Ba nee na ci sama micro, xaw ma nag ndax waxu ko, est-ce que du ma ko denc.
Mais des na benn boy, des na benn boy, des na benn boy.
May ñu ko, may ñu bonus rek. Da sa benn boy.
Mansour Ba nee na bu ñu paree ñoom ñaar joué ci ñoom ñaar la des. Bu ñu paree joué mu tëggaat combat bi.
Mu tëggaat combat bi.
Waaw, te loolu mooy yoon.
Ah, leeral.
Nañ ko tëggaat. Amul tous, amul yooyu.
Ah, mais am na benn boy bu waaw.
Nañ ko tëggaat. Mais lamb la, gis nga lamb dafa neex. Sëñ bi combat bi xool leen bi mu taxawee ak léegi coow li ci am. Mais lamb ñu koy dégg, lamb di dox. Mansour Ba ñëw tey wane image boo xamante ni ku nekk bitim réew bu ko gisee dina xam ne lamb yokku na.
Voilà, dëgg la.
Nañ ko rafetal, ñu taaral ko. Presse bi nag tey CNG Malick Ngom yow la ñuy waxal.
Waaw. Kaasal. Kaasal.
Waaw booy may sunu jàmm nga naan
Dem koy sita sël.
Malick Ngom, Malick Ngom, ñun dañ laa jàppale de. Malick, ñun dañoo àndoon ak yow ci xeex bi. Ñun ñoo fi jëlee Bira Sène.
Bàyyi gaan, bàyyi dooñ dimbali nag, bàyyi nga may ñu eggal suñu liggéey.
Ñun ñoo fi jëlee Bira Sène. Malick Ngom amul yooyu. Presse dafa am doole. Balaa nga doon xam ni presse dafa am doole, ñu acharné wu woon ci sa kaw. Ne da nga fiy jóge, da nga fiy jóge par force, mënoo si dara. Parce que presse la dafa xew. Dama koy waxee nag ci foo quoi, nañ ko jàppee fi may koy waxee rek ci foo. Mais juste pour xamal ko ni Malick, ñun presse bi mënuñu ñëw ñu kat denc ñu benn côté. Tey man mi il a fallu man damaa xeex jooy lu ne daj naa ko pour dugg ci biir géew wala pour mën a am accès ci fenn fi. Lamb ji bu yegsee fii presse bi la.
Tuus jot ñu ne doo jëli tuus.
Lamb ji bu yegsee fii c'est la presse. Mënuñu avant combat ñu rey suñu bopp. Ku bëgg a wax ñu dëkkal la micro. Mënuñu avant kenn falu ku bëgg a siw génn ñëw ñu tàllal la suñu micro. Te boo leen ñëwee bëgg a changer, bëgg a xañ ko presse bi. Mbaye Fall, le vice président de la lutte chargée avec frappe, yow la ñuy waxal. Defalal organisation à ce que presse bi mënuñu leen a aj ci kaw. Parce que presse su lamb bi mënuñoo toog ci kaw ndax lamb daa am mouvement. Dafa am commission communion, dañu war a échanger ak les acteurs.
Waay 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 waay, da ngay bouger,
Mënuñoo nekk ci biir kaw, ci kaw tribune bi di bëgg a mënul nekk.
da ngay bouger.
Dafa am loo xamante ne nii nag les services d'ordre ñoom dañ leen fee teg parce que ñoom yoon la ñuy liggéeyal. Amuñu kenn ak problème, ay consignes lañ leen jox. Mais jox leen leen ay consignes yu baax, ngeen respecté ñu ñun. Respecté leen la presse parce que presse bi dafa am solo ci Sénégal, surtout yéen ci làmb. Malick Ngom yow la ñuy wax loolu, yaay njiit bi. Am na yenn décision yu ferme yoo xamante ne nit du ko jël, baaxul. Kuréelu CNG nag gis nañ ci ay nit yoo xamante ne dañuy jéem a jaay ay décision yu ferme, ñun nekkuñu ci yooyu. Tey ñi ngi woon ci kuréel bi fi nekkoon. Ci kuréel bi fi nekkoon lañ bokkoon. Nekk ci kuréel bi ñu falaat leen, ñu bëgg ñoo jaay décision yu ferme yooyu, nekkuñu ci. Décision yu ferme yi yéen ak mbër yi la. Mais presse bi waxuñu leen ngeen bàyyi leen ñu jaabaa jonge. Mais teg leen leen ci respect. Teg leen ñu fu baax ndax ñu mën a liggéey.
Waay waay.
On n'est pas content de vous. Wax dëgg yàlla tey ci bis bi on n'est pas content des consignes. Xamuñu Mansour Bala, xamuñu CNG la comme ci mën a doon, on n'est pas content de vous. Beneen bi nañ ko rafetal. Assurance, assurance. Non gars yi, il faut ñun tamit ñu leen di jéggal. Médoune, Médoune yow dugg nga làmb bu nekk. Médoune yow fekk nga làmb bu nekk. Man mi di wax yaa ma jàngal, yaa ma jox micro ma wax. Ku lay xañ ci làmb wala muy am fu mu lay yemale ci làmb daa xamul li nga liggéey ci làmb. Promoteur yi ñi ñuy jox seen accréditation yi, joxe accréditation taxul doo star. Joxe accréditation waru tax ñu lay woo doo ñu jël. Joxe accréditation waxuma turu kenn nag, damay wax promoteur yëpp.
En général.
Ku ci joxe accréditation na nga xam ki ngay jox say accréditation.
Voilà, voilà, voilà.
Ñi ngi yàqal promoteur yi parce que yéen avant seen làmb mi nit ñi dañ cee sonn. Parce que site internet di daw ci def ci lu nekk. Assurance tey yow yaa yoroon
Accréditation.
accréditation wu waa jàmbaar yi. On n'est pas content de toi. Xoolaatal beneen yoon ni ngay jëflante ak ñun.
Presse yëpp kenn kontaanul si moom.
Parce que yow da ngay liggéeyal jàmbaar.
Voilà. Wax ji day leer quoi.
Te liggéey bi wax dëgg yàlla dafa war a rafet. Kon nañ ko rafetal assurance. Ñu la rafetal ko.
Ba pare dafa ubbi groupe dugal ci presse bi.
10 personnes.
Waaw.
10 personnes.
Loolu la def.
Tànn ay nitam dugal leen si.
Ñun ñooy am fulla.
Waa showbiz ci lañ bokk. Showbiz ñu mësul liggéey ci làmb, ñu njëkk a am.
Gis nga ñun ñoo war a organiser wu rek.
Te ñooñu am ko jëkk am ak accréditation waa Sobis. Dem si guddi.
Billaay ñun ñoo organiser wul.
Du yoon.
Billaahi billaahi am na nu ñuy organiser woo. Promoteur bu tëggee làmb ni muy seetee télé yi lay seetee suñu association ñun. Ku ci nekk bàyyi sa organe fële ñëw nga taxaw xam ne jour reporter nga wala da ngay liggéey ñu défendre ñun li ñuy liggéey ba pare. Man damay ñëw ci buntu làmb di dugg ñu téye sama nawle ma ni dugg ma. Yéen ñëpp seede ngeen ci. Du ma dugg parce que dañoo kii ñu téye waruñu ko téye ndax dafa dugg pour joxe information. Kon nañ leen booloowaat. Beneen affaire bi, bu làmb amee lu nekk dañ koy dégg ñun. Dañuy wax lu nekk, dañuy wax booy ma ñu sunu jaam yow da ngaa gens xaw ma lan nga def, ñun ñoo la gën a réew. Waaw yow.
Daa jël.
Bu làmb amee chroniqueurs yi dañuy wax ci làmb lañ bokk.
Booy géej waay.
Chroniqueurs yi kenn waru leen a teree wax.
Chroniqueurs yi dañoo bokk ci làmb di ko neexal. Tey jii nii Bour Gueweul dafa am lu am solo lu mu liggéey ci bis bii, ci wax yi mu doon wax, waaye tey làmb démentir na ko. Làmb ngi noonu, ku la ni maa la ko gën a xam ne ko ba dimanche. Am na ñu ne woon Siteu tey Modou du taxaw ak moom, làmb démentir na leen. Am na ñu ne woon Modou bu ko jàppee da koy lekk, làmb waxee na neneen. Mais loolu yëpp nag di wane ne làmba mel noonu. Dimanche bu jot, dimanche bu jot làmb wane boppam. Amaana Modou stratégie bi mu préparé su ko Siteu defoon, làmb ji mënoon na yomb ci moom mu jeex. Mooy Modou dafa bëggoon Siteu taxaw ci digg géew bi bëreeg moom. Siteu du def loolu, day bëreeg moom bëreeg làng, parce que loolooy stratégie bi. Noonu la demee, may kontaan. Yàlla na Yàlla def jàmm, defal ñu ko ñun.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.